Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Yoff TV, di nuyu waa Ngor gi ma dëkk, di nuyu waa Yoff gépp, di leen ñaanal, di leen ziar, di ñaanal waa Yoff TV sa kaw sa kanam, Yàlla ngeen yokk ba yëkk barke xeeru alamin. Di mbokk di nuyu waa Yoff gépp nag, particulièrement suro turandoo yaay Ndioba Mbengue, maa ngi nuyu ñëpp. Waa kay, incha Allah. Ah, fa tabarakallah. Amaana nag maguñu fi yooyu mag, waaye tamit du ñuy xaleel tellement ba nga xamante ne xaw nañ see fekk bokk tuuti. Ñun de liñ xamoon si tabaski, bokkandoo yëpp nekk benn. Daa nga nekk ak sa jëkkër, magam jëkkëram ak sa rakki jëkkër, doo xam sax kan moom moom xar mi, doo xam sa mag a sa jëkkër a jënd wala sa rakki jëkkër a jënd, wala doo xam sa ndijaay a jënd, wala doo xam kenn jënd. Léegi dangaa gis ki jënd sam xar sax teg ko sa biti, ah, di wan kële naka maa la ëpp doole. Te ñi ngi daañ jënd seen xar yépp dugal si biir, coow du am, biiru du am, dara du am. Wala bu ñu reyee xar yi ba pare, nga gis liggéey bi jigéen ñi ñëpp bokk, doo xam ko aye, doo xam ko ayewul. Boo pare nag, li ma si gënoon a neex, man de gisatuma ko fii léegi. Ñu de boobu ñun, man mii toog di wax ak yow sax, ñu duggaguñ si néegib sëy, mais dañu daan gis ñuy bokk ab añ, reer ak ndékki, koñ ba koñ. Comme man koñ ba fa ma yaroo nele, lu mat juróom-ñaari buntu kër, bu kii seemee añ, kii sim reer, kii seem ndékki, ba nga xam ne dinañ toog 8 jours cere rek ngay lekk. Te boobu frigidaire amul comme léegi. Ñi nga xamante ne sax ñoo daan mujjee aye siim, dangay dem ba seen ndawal sax day am arrière goût ndigeex denca ba, ndax ndawal li day bari. Ñii dañ koy def xaw ma ay sali lañ koy wax xaw ma, dégg nga, ñii wékk di ko seel, xam nga loolu lépp amagul. Léegi booba frigidaire am na mais bariwul tellement. Booba frigidaire am na mais bariwul tellement, ñëpp mënuñu ko woon a am, dégg nga. Te loolu fii kenn gisatu ko fi. Nga gis ñaar ñi bokk jëkkër, seeni doom yëpp niroo leen boobam korité, niroo leen boobam tabaski. Est-ce que foofa conférence dina fa am? Xale yi ñoom ñëpp bu ñu nirolee, duñ na kii jas na la sol, duñ na kii boro di la sol. Waa dëgg la nag, jamono changé na lépp, évolution ndax lañ koy wax xaw ma am na daal, mais quand même il faut pas que ñu dépasser borne yi. Nit daal boo defee li nga am, em si li nga man, billahi wallahi taalaahi doo sonn. Waaw, doo sonn, doo tàyyi. Ñun de wax dëgg Yàlla, man daal li ma gisee tabaski léegi ak bu njëkk ba amul woon. Est-ce que siim yooyu ñuy wax ni sax yéen fàttaliku ngeen ko sax yéen? Ah, fii moo fi amoon, fii moo fi amoon. Da nga daal gis lu ma juróom-ñaari buntu kër tabaski, ñëpp ñëppay bokk ak ñëppay bokk reer, ñëppay bokk ndékki. Ñun lan lañ xamoon nag, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla macha am amandoo jàmm rek, nekkandoo ensemble. Dëgg la nag, daaw ma du ma wax ne daawul am ñu dem jënd ji yére bu ñu sol, mais kenn mosu kaa teg sa jëkkër ab coono mu jaral la sona ba nga xamante dañ naan kii li mu jotee jëkkëram mbuba la ko doon laaj wala ab greffage la ko doon laaj. Ñun de surtout ñuy temps boo ko amee am nga ko, boo ko amul amuloo ko. Man mii comme commençant par man mii toog di wax ak yéen, man daaw ma jënd sax mbubbam tabaski. Xanaa bi ma sëyee ba léegi daaw ma sax jënd mbubbam tabaski ba am doom, xanaa bi ma nekkee xale. Ñun doo ko tal sax ak liggéey, ndax bu ñu paree yaa nga sa raxas ba, yaa nga sa bale ba, yaa nga sa togg ga ba jant sox, doo bëgg lu dul sangu dem tëddi, doo fa tala sañse, doo fa tala concurrence. Waaye dëgg la nag, seen jamono la nag, kenn bañul sañse bi, kenn bañul toilette bi, mais quand même trop c'est trop. Ni ma gisee ñu di ko defee léegi, franchement daal c'est trop. Waaw, ni ma gisee ñu di ko defee daal, wax dëgg Yàlla, seen jamono la nag, mais mënoon naa demee neneen nag mu gën a nice. Xanaa di leen muñuloo rek, ñu gën a góorgóorlu, sant Yàlla, jàppale seeni borom kër. Waaw, ndax kër ñaari ko bokk de, nga jàppale sa borom kër nag. Ah, yow boo ko amee sañseel sax, sañseel sa jëkkër, boo ko amee sañseel sax, jënd sa jëkkër sañseel ka, du daara xeewal la, tuyaaba la. Mais kantaan nag def ka nga di événement yoo xamante ne dalay jaral lu nekk, franchement man de d'accord ma si, du ma ko def, du ma ko sant samay doom, te ku ma xam sax ma du ma la ko sant, ku ma xam sax du ma la ko sant. Comme ni ma la ko waxee rek, ñun dañ daan toog si tabaski, dangaa liggéey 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 ba 5 heures 6 heures jot, boo paree doo talab sañse, dangaa yàkkante dem tëdd ji nelaw. Ah, timis jot nga war a commencé ñëw dekkali reer bi, daal di siim cere ci teg ñi ñi reer. Ah, wax dëgg Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla yombala ba xale yi gën a muñ nag, gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Dëgg la nag, seen génération la, jamono yi moo changé. Waaw, kenn mënu kaa bañ, ndax fi mu nekk nii ñun ñu dañ daan am ay mbindaan, ñun ñu daan liggéeyal suñu boppa, rootal suñu boppa, te yéen ñi yéen a ngi yor seen i jànq, yéen a ngi yor yëpp, seen chance la nag, mais quand même trop c'est trop.
Waaw, il faut ngeen ñu emaale bëgg bëgg yi, wàññi fitnaal yi ñu fitnaal borom kër yi, toppatoo seen i borom kër, toppatoo seen i goro, toppatoo seen i njëkk nag. Ndax nekkul si téere, mais xorom la si. Waaw, nekkul si benn téere de, waaye na xorom la si. Waaw, lañ dañ ne ñamu julli salbe ba sala. Xam nga baaxante la rek, xam nga moom lañ xamoon, moom lañ xamoon. Léegi la vermicelle xaw, couscous, soo sax petit pois. Mais tabaski ba njëkk ba de mosuma gis fenn tabaski petit pois loolu. Léegi tam xarit sax gisatu la ñi ngi togg cere, ñi si de am na cere rek, mais ñi si bari ay soos la ñoo togg, te du la wàññi dara nag, parce que tàmm nañ ko. 8 jours nga ne tey kër bàyyi diw ayab sim, tey kër bàyyi diw ayab sim, ñu topp ko ba juróom bu kër ba si juróom benn buntu kër, te wàññi dara. Ay dëkkandoo, mais xam nga lekkandoo ensemble day boole ay xol. Waxtuma laax nag ñu ne ah tey kat benn ëtt bii waa kër diwoo aye, waa kër diwoo aye, waa kër diwoo aye, te yéen a bokk benn koñ bi, koñ bi rek ngeen bokk de, bokkul leen sax kër gi, koñ bi rek ngeen bokk, bokkul leen sax kër gi, te dañ daan bokk ab siim. Léegi loolu amatul fen ah, te loolu nag dafa rafet loolu de, rafet na, boole xol yi, boole dëkk yi yëpp, wax dëgg Yàlla nag tabarkàlla. Comme li ma la waxoon rek, borom kër yi nañ leen di jàppale, di am confiance nag si ñoom. Waaw, dañ leen jàppale seen i borom kër te am confiance si ñoom. Xam nga confiance fu mu ñàkk rek dara du fa rafet. Nit ki moom da nga koy óolu. Waaw, sa jëkkër da nga koy óolu, yow it sa jëkkër óolu la, ngeen mën na nekk, mën na déggoo, di waxtaan, di sottante ay xalaat, ah ngay jàppale sa jëkkër. Waaye bu sa jëkkër génnee fii sax nga ne ah boo demee kat defe na nangam, yow bu la leera na defe na nangam sax, yow en tant que jigéen yow defal sa devoir rek, te xam ne résultat bu baax rek nga si am, doo si mas a am lu bon. Man daal di ma bëggoon ah wax dëgg Yàlla dina toppatoo seen i jëkkër nag. Waaw, toppatoo seen i borom kër, ñu ñaanal leen gudd fan gu ànd ak wér, parce que xeeru alimi ndax mboolem jullit. Waaw, soxna itam déggoo rek. Waaw, déggoo rek, ndax ñun bu ñu doon yeewu sax ñu war a yeewu, da nga génn góor ñetti nit bokk ko ba si ñeenti nit, ah te mosu leen a gis jënd jigéen joo xamante ne dina kii jëkkëram ak kële. Gis nga foofu boo ko xoolee rek nga xam ne lii cërëb Yàlla la, cër bu Yàlla cërale góor la. Ah neexul nag, wujj day neexul, kenn bugg ko, du man du keneen du keneen, mais nag bu xësee ba ñëw ah jaamu si Yàlla rek, bu xësee ba ñëw jaamu si Yàlla, nga xam ne rek Yàlla moo ko dogal. Waaw, foofu moom boo ko fa tegee rek doo masa sonna. Benn ab tool la rek ak wujje, benn ab tool la rek, naka nekk bay sa waar. Ñoom góor ñi, ah ñoom wujjee, ah ñaanal leen ñu déggoo rek, ñaanal leen ñu déggoo rek, dimbalante, muñalante. Waaw, aaw beex, ñaareel beex, ñetteel beex, ñeenteel bi, ñoom ñëpp jabar lañ rek. Waaw, ñoom ñëpp jabar lañ. Xanaa nag dafa rafet liñ naan kii jiitu sa kër gi na doxal, kii si des topp, kii si des toppaat, kii si des toppaat. Xam nga liñ naan benn tegle bool bi bu bis suuf bu jubee rek, bu ñëw sa kaw day jub. Yow mi fi jiitu boo joxee bon exemple rek, ku ñëw dina mel ni yow. Waaw, ku bu joxee bon exemple rek, ku ñëw dina mel ni yow. Waaw, si kàntan ak Yàlla. Seytaane nag bari na doole, waxuma ne ku juxuloo, ku am sa wëjja joo jote moom doo def ni dox ni ñi bokk ndey baay sax dañoo jote, jëkkër ak jabar sax dañoo jote, mais nag buñ fa jógee nañ ko fàtte rek, ñuy jéggale tey jëlale te Yàlla rek a tax. Waaw, tourner page bi mu daal di jeex tàkk nag. Wallaay wallahi tàllahi, tabaski jaru ko, tabaski jaru la dem crédit mutuel, tabaski jaru la dem pamikaas. Yow boo amulee mbubu mu bees li la Yàlla dénk, fóot ko ba mu set, xoolal gome ka paase ka ba mu tàlli, ba ngoonee nga sol. Ñi ngi daañu topp ñun dañ daan sol ku si nekk danga ñu génn fi taxaw di loo làmbe. Amul benn problème boo xamante ne jar na fi lebe, jar na fi créer sa jëkkër. Boo amulee mbubu mu bees li nga am, fóot ko ba mu set, paase ka daakaande, génn sa bank toog si biti, wala nga génn sa chaise toog si biti. Waa koñ ba bu ñëwee loo làmbe nga dem génn gi, dem loo làmbe gi si biti. Gi nga sab xol bii li si nekk, tant que yaa ngi koy jéem a régler rek, wax dëgg Yàlla jàmm rek ngay am. Ñëpp a bëgg lu baax nag, ñëpp a bëgg lu rafet nag, mais man de conseil yow ma nit tabaski di la jaral franchement ay lebi jeex ju kenn xamul. Waaw, man day mosuma kaa jaral te duma ko jaral ba illaa yow mi diini. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, comme li ma la waxoon rek, li ma la waxoon rek moom laay répété di ko répété waat rek, dara jaru fi dara. Waaw, dara jaru fi dara, dara jaru fi dara. Nekk nekk em rek, wax dëgg Yàlla si li la Yàlla xéewal, Lii la Yàlla wërsëgale, billaay boo si emee doo sonna. Lii la Yàlla wërsëgal, boo si yemee doo sonna. Kii la ëppale, bu ko xool wërsëga ma, loolu la Yàlla dogal si moom. Yow nag li nga xamante ne moom la Yàlla dogal moom nga am. Wax dëgg Yàlla, jàpp si rek te Yàlla tax, jàpp si rek te Yàlla tax. Xam nga dem di lebi ji ak yooyu dafa nekk si benn téere, du farata du sunna, ah, du farata du sunna. Concurrence yooyu yëpp dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla jaru ko fi, jaru ko fi nag benn yoon. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla tubaarkàlla, macha Allah. Di ñaanal waa Yoff TV gépp, di ñaanal samay mbokk Yoff yëpp, di fa ñaanal Aw Gueye Samba mi ma bokkal benn baay, di fa ñaanal Mariama Ndiir, dégg nga, suñu ñaari yaay bokk baay, dégg nga, di fa ñaanal nag jaraaf Isaa mu ndaw ak sama turandoo yaayu Njóoba ak képp ku baay Patanoor Mbengue jur ak jaraaf Isaa, dégg nga. Maa ngi ndax ñooñu maay seeni jaam, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp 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 gudd fan gu ànd ak wér, barke xeyru alimi ndax mboolem jullit. Di leen ko ñaanal yéen ñi tamit sa kaw sa kanam, tubaarkàlla, macha Allah.
Jazakila ya Seyda Sini Diop. Ñun tamit ñu ngi am kontante di nuyu Yoff TV, di nuyu képp ku ñu seetaan si àddina bi, wallahi te mbégte la si ñun. Waaye xam naa di nuyu ñëpp, di leen ziar, incha Allah. Fas yéene tey waxtaane si wàllu tabaski bi, incha Allah. Yaa Seyda Sini Diop, xamante ne sunna la, waaye ñu jël ko si yonent Yàlla Ibrahim, ndigal ba nga xamante ne Yàlla joxoon na ko, waxoon ko pour mu rey doomam. Waaye Yàlla si baaxam, Ibrahima topp bu nga xamante ne topp ne ndigali borom bi, Yàlla remplacé ko ak la nga xamante ne mooy am xar. Tey nag loolu lañ ko toppee, muy sunna ba nga xamante ne war nañ ko def. Te Yàlla moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fattabi millata Ibrahim. Kon moo ko waxoon naka na nga topp diine ba nga xamante ne yonent Yàlla Ibrahim jàngale na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko roy si loolu. Ba tey si ñun, incha Allah, ñu topp tamit di ko roy, incha Allah. Wa ki war a tabaski, kooku moom gor la war a doon, jullit bu doon gor moo war a tabaski. Moo xam mu nekk mag, ndee mu nekkee mag bu am lu mën a tabaski tamit moom, te mu antal ko mën ko def, mu def ko. Wala ndaw tamit bu am alal ma mën a def tabaski, moom tamit kooku digal nañ ko mu tabaski. Góor ku góor tamit mën na tabaski, ku jigéen tamit mën na tabaski, ku nekk si dëkk bi sax si dëkk bi kooku tamit mën na tabaski, ku tukki tamit kooku tamit moom mën na tabaski tamit, incha Allah. Ñoo daal mën nañu tabaski. Ak képp nga xamante ne moom moo yor pour dundal njabootam, kooku bu amee na tabaski. Wala ko nga xamante ne kilifa ga nga xamante ne doom ja nga xamante ne am na alal waaye waajuram daa ñàkk, moom doom jooju war na tabaski, incha Allah, jox papa mu tabaski, yéene si ñëpp, incha Allah. Bu fekkee ne am yi tolloo ñu, kon ñii am tabaski daal mooy ku ko antal, ku ko antal moo ko war a mën a def. Ka nga xamante ne nag moom amul, kon kooku ñu yéene ko si, incha Allah, si tabaski bi. Waaye jarul nga si sonal sa boppa di def ay prêt, di leb la nga xamante ne doo ko mën a fay ëllëg, kon wala mu indi la ay coono. Te Yàlla waxoon na ne dama leen yombalal yëpp. Kon yow la waroon si yow rek mooy nga xamante ne mënoo ko, kon nga muñ daal ba beneen yoon, te ñu yéeneel la, incha Allah, pour nga mën a am tabaski daal, incha Allah. Waaw, xar bi ñu war a tabaski mooy xar bi nga xamante ne nekk na xar mu mat. Bu ñu waxee mat nag, taamu nañ ci xar mu góor am kuy nañ ko waxee. War na tamit mu moo xam bëy, moo xam nag, moo xam gëléem, yooyu yëpp war nañ ko mën a tabaski, incha Allah. Xar ma nga xamante ne daal xar bi feebarul, gumbul, amul benn ayib daal, amul benn ayib daal, xar moom daal moom la ñu war a mën a tabaski. Waaw, loolu mu am nekk question bu am solo. Dañ wax ne bu dee xar na dugg si at mi, am na ñeneen 7 mois, 8 mois, waaye nee nañ ne na am at ba la jëm si ñaareel bi. Bu dee nag tamit na dugg ñaareel bi, am 2 at yu mat, war a jëm si ñetteel bi. Bu dee gëléem na am ñetteel bëgg a dem si ñeenteel bi, incha Allah. Loolu la téere yi indi. Waaw, boo waxee concurrence, yooyu yëpp dafa nekk si biir. Kon yaakaar naa dama jàpp ne kii koy def kooku xamagul li muy def. Boo xamee li ngay def, nga xamante ne ki nga koy ki la ka sant nga def ko, te nee ne li mu si jublu yëpp mooy ak ragal Yàlla, tuur leen deret ji, waaye la ma sa soxlaa yëpp mooy ak ragal Yàlla.
Kon yow yaakaar naa kon doo concurrence, parce que boo amee xar mu mat nga tuur deret ji te Yàlla rek tax, waaw kañ kooku am na tabaski. Waaye bu fekkee ne nag yow da ngay ut concurrence, léegi yow koy concurrence al, parce que dañ wax ne loo man am na ku la ko dàq. Waaw, lépp loo man am na ku la ko dàq. Boo fi indee xaram 50 millions, am na ku la mën a indil xaram 100 millions. Kon ça veut dire que ne ay concurrence amul ci diine l'islam. Diine l'islam concurrence ci wàllu ëppalante, gis leen ma, dégg leen ma, yooyu yu xaraam la, yu xaraam la yi nga xamante ne alquran Yàlla bañ na ko. Kon kenn waroo jéem a def ay concurrence daal si daal. Feet la ba nga xamante ne dañ ko war a feetu, am mbégte, waaye tamit ñaan ci Yàlla. Kon loolu lañ war a def, mais pas ay concurrence daal, incha Allah. Seet waaye ñi may seetaan, maa ngi leen di ñaax, yal na leen Yàlla may lu ñu tabaski. Waaye di wax ne tamit nañ ko def rek te Yàlla tax. Waaw, nañ ko def te Yàlla tax. Lépp loo def te Yàlla taxul, loolu pertement kese nga si am. Waaye boo koy def te Yàlla tax, nga tëral xar mi, ñu wax la tiyaaba ya sa nekk si deret ji, si ngëneel yi si nekk, yooyu yëpp, kon yow war nga am mbégte. Waaw, la ma lay ñaax mooy nga xam ne lii ak jaamu Yàlla la ba nga xamante ne da nga ko war a def te Yàlla dimbal ne la nga man ko am ka nga xamante ne man ko. Kon yow mbégte nga war a àndal pour def loolu. Kon daal loolu laay ñaax ne nañ ko def rek te Yàlla tax. Mbir mi nañ ko def, tabaski bi nañ ko def te Yàlla tax daal, incha Allah. Waa di kontaan, xam naa tey sama ustaas yi ñu ngi may déglu di ma seetaan, xam naa waa jami yëpp ñu ngi may déglu di ma seetaan. Samay ustaas yooyu di leen ñaanal Yàlla. Waaw, sama jumeau Moussa Sène imam, maa ngi koy nuyu di ko ziar ak jëm yëpp, wallahi jëm yëpp, samay ustaas yooyu man leen nuyu, di nuyu waa Yoff yëpp, ñi ma xàmmee, ñi ma xam, ñi ma xamul ñëpp. Waaye xam naa daal di nuyu tamit sama soxna Ndella Diouf ak sama soxna Awa, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Suñu waajur bu jigéen mi ngi ñaax si wàllu xam-xam bi, ñu si gën a góorgóorlu, di ñaanal waa Ngor gi yëpp nag, di ñaanal télé bi, yal na ko Yàlla def mu ni yegg fa nga xamante ne xelaat nañ ko mu yegg fa, yal na ko fa Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndaxte joxe information kese moo am solo, te tey ci si la Yoff TV taxaw, mooy joxe information bi nga xamante ni moo nekk dëgg. Kon yal leen Yàlla jàppale, di leen ñaan Yàlla, incha Allah, ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bi. Waaw, comme fekke nañ ko rek, alhamdulillah. Waaye nag ku ne xam na ni Ndakaaru, maam Sénégal sax la ñuy wax, dafa am feebar. Nit ñi amuñu xaalis, dëkk bi doy na waar lool. Waaye nag noo def tabaski, Yàlla baax na, dina baax incha allahu rabbi. Waa nit ñi ñu ngi ñëw di waxaale, waaye jubooguñu, ndax prix yi ñu fi fekk xam naa dafa méngoowul ak li ne seeni poos, te jamono mooy toll foofu, ndax li ñu jënd moo seer. Tey boo duggee ci àll bi di jënd xar, nga jënd xaru 200 000, nga ñëw teg ko fii ñu fay la 150 000, du sotti. Te àdduna nag moom noo def uti ji ko indi ko jox ko gaay yi. Waaw, loolu daal moo fi nekkagun. Non, ñun bu fekkoon ni dañuy seeral xar yi, maanaam dañuy yar, ñun ay yarkat lañ. Boo calculer li ngay def si xar bi, non, boo jaayee rek mën nga da ngay mer, parce que xar yi li ñuy lekk chaque jour, boo ko calculer rek, bu fekkoon ni mën ngaa denc dëgg dëgg dëgg, jarul ngay yar xar. Waaw, li ñuy jaay moom seerul. Waaw, loolu moom am na, moom seerul, xar yi ñoo seer ren. Waa ñun Yàlla def na fii ñu nekk fayuñu ko, parce que fii mën nañ ni ñu ngi fiy bëgg a yàgg daal ci alignement bii ñu nekkee nii. Maag sama gars yi ñoo ko bokk, wax dëgg Yàlla ñu bokk ndey ak baay. Ku fi ne mën na jaayal sa morom ay xar. Bu la neexee mën nga dem sa kër fekk ñu jaayal la xar bi, te du am benn jafe-jafe, te du am benn problème. Waaw, loolu moom am na moom. Che grand jafe-jafe bi ñuy dund fii si daral bi doy na waar. Maanaam li may njëkk a wax, di ko njëkk a wax, mooy mairie bi. Yoff dafa am nu muy doxee. Non, ñun gisuñu, gisaguñu ko bokk, parce que bu ñu ko gisoon, avant tout, balaa dara xew, courant bi da nga koy doser avant tout. Mais courant bi ñu yor ñun, bàyyi dampe ñun lañ fay 5000 francs, mu ñoddil ñu fil, mu ñëw fii. Bi fil bi duggee, maanaam si ay dogalu suñu borom, li mu rey ëpp na set xar. Ñun fii rek deele nañ fi ñaar daral ba la ñu dendeel deele na benn.
Kon ñun dañu war a jàppale, taxawuñu, ndax Yoff comme ñun suñuy carte fii lañ koy voté. Te Ablaye Diop Sarr, dama ni bul woon li mu nekk ak Macky, ñun duñu ko voteel bokk. Ñun Macky moom moo tax ñu koy voteel, moom si boppam moo tax ñu koy voteel. Maanaam bu si génne woon ay loxoom nii si waaj yi toog, ñun duñu voteel Macky. Kon nañu gestu. Gestu bi mooy bu ñu jubloo si yu mel nii, nga ñëw xool ñun lan lañ soxla, nga taxaw si. Muy repas bi dañ ñu ko war a may, parce que dëkk yi ñuy dem yëpp ñun dañuy fekk ñu may leen seeni repas, may leen ay ngooñ. Bu ñu ñëwee fii ci daral bi fekk fi courant boo xamante ni du la maas, mais ñun ay fiilu taxale lañ yor. Waxuma la xar yi, mais ñun nit ñi sax bu ñu deful ndànk rek mën nañoo dee si daral bi. Billaahi wallaahi taala, ndax ñun taw bi, ngelaw li mu ngi ñu fi fekk presque 4 heures 5 heures, diggante boobu ñëpp a ngi nelaw. Ñun dañuy toog ba mu leer, dañuy toog ba mu leer. Kon ñun war nañoo mën a am fii courant boo xamante ni buy taw doo ko yëg, parce que loolu mooy yoon. Ñun fii lañ dëkk, bu ñuy voté tey dañuy dem ñu ne bureau école 4 wala ñu ne école 2 wala nangam, fii la ñuy voté, voté wuñu fenn. Te ñun saa yu ñu demee si bureau yi Ablaye Diop Sarr lañ koy jox. Kon moom nañu jàppale te Yàlla rek tax, ndax moom kat bu fekkee ni ñun dañ koy jàppale te jàppale wuñu ñu, ñun amalatuñu benn njariñ. Kon waaw, loolu moom waaw, mais bu ñu waaw, mais ay xar yu mag lañ, parce que xar yu mag yi bu deewee mënoo ko jaay kenn, koo koy jaay. Waaw, am na si yoo xamante ne day jar ay 300, am na si yoo xamante ne day jar ay 175, am na yu jar 200. Mais xam nga loolu boo ko xësee ba pertele si boo nekkee si daral di wut dara, nga jënd say xar teg, boo deelee benn xaru 200 000 rek, bay boo nga toog jàpp xam ni ren jii mooy perte nga. Parce que ay xar bu si xaram 200 000 dee rek, mën ngaa toog xaar li ñëw nga jaay ko dem sa yoon, te xam ni ren da nga jëw pour perte. Mais nag loolu dañ koy sante suñu borom, ndax mënoon nañoo dee ñun ñii, nu boobaa du mujj fen. Kon ñu ngi koy sante suñu borom bu wér a wér a wér a wér. Mooy mu jàppale ñu, suñuy carte moo ko moom, joxuñu ko ma Demba, joxuñu ko ma Samba. Foo mën a jóge nag yaa xam, suñu yoon newul si yow, waaye nañu jàppale. Comme ñun ñu ngi koy yëg di ko jàppale, moom nañu jàppale rek. Mooy bu événement bi toll nii jotee, man mosuma lekk dërëmam, mosuma dem fenn, waaye bu ñu voté damay dem sànnil ko, parce que dañ na Yoff la dëkk daal. Kon moom nañu gestu, bu yii jotee mu ñëw taxawuñu si courant bi mu normal, mu ñëw taxaw ñu si courant bi mu normal, repas bi mu defal ñu ko gratuit, parce que tamit ku ci nekk sa mairie boo demee da la koy defal gratuit. Man dem naa côté Dagana bi fekk leen ñu jox leen seen repas te joxew ñu ñaar dërëm, ma dem di jënd ji xar. Kon ñun war nañoo mën a am lu mel noonu. Ku mel ni Ablaye Diop Sarr, ñëpp xam nañ ni jot amul, waaye tamit war naa mën a gestu waaye ba nga li xamante ni li ñuy jënd bu ñu leen ko mënee may sax mooy seen avantage ñu koy jënd. D'accord, wàññi nañ ko, def nañ ko 4200, waaye waroon naa mën a gën a nooy, nga xamante ni xar yi ne kër ga ak yi nga xamante ni moom nga war a xont du am jafe-jafe. Man daal loolu laa koy ñaax, mu gestuwaat bu baax daal, mu gën a gestu, parce que tamit Yoff moom naqare wala defar, gars yi dañuy sot. Foo mën a jógee ñëwal loo mën a wax, waaye bu yombal vote jotee dañuy dugg si bureau bi ndànk jox ko Ablaye Diop Sarr ñëw toog. Waaw, kon daal nañu gestu daal, loolu mooy wax bi.
Daral bi moom li ñu fiy jànkonteel bari na bariwul. Am nañu problème mu courant, barki démb la courant bi rey suñu ay xar. Am nañ problème mu ndox, tey gis ngeen yéen a ko fekkee discussion repas bi doyul, matuwaay yu daal des na lu bare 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 bari. Waaw, repas bu ñu ñëw di séddale da ngay fay, ñii ñi am ay ñetti saak, ñi am ñeent, ñi am juróom, def ko séddale bukki, mooy loolu quoi. Parce que séddale moom fu mu am buñ ko tegul si yoon rek mu féewale mbokk gi, te daanaka Yoff ñun ñëpp ay benn bopp la, ay mbokk lañ. Kii séddale boo ko toppee ba mu sës da ngeen di dem si dëkk bi ñu àtte leen, mbokk gi moo leen di àtte. Kon donc beneen yoonee ñu xool ni ñu koy séddalee rek, fexe ku si nekk gis si boppam. Moom mooy li ma la wax ne la dañ koy def séddale bukki, parce que ku si nekk yow boo ko gérer sa ay nit ngay jox leen majorité, jox leen li nga xamante ne ni moom dina leen doy. Mais keneen ku la jegeñul ñaari saak nga koy jox, ñett, ñeent, juróom. À part loolu moom ñun loolu lañ soxla, ndox, courant, Aliment boo xamante ne nii dinañ si mën a jàpp pour jox suñuy ay xar ñu lekk, parce que tam d'accord ñu ngi leen doon jox bu yàgg suñu ay kër, mais nag bu ñu mairie fekkee jàppale ñu tamit dañuy jël. Am na lu mu ñu dimbalee, mais mooy ripaas bi rek, te ripaas bi sax mën nañ ne ndimbal la wala du dimbal, parce que da ngay génn sa xaalis, maanaam lu ñu doon jënd jee 5500, 400 yi lañ ñuy teggil wala 500 bi. Waaw, macha Allah, moom ñu ngi jaay, ñu ngi jaay, waaw, ñu ngi jaay ba daanaka boo xoolee nii da ngay defe ne sax xar yi jarul wala demuñu, parce que dafa am ñoo xam ne amuñu espace, dañuy jënd bàyyi fii sur land balaa ñu naan suba la tabaski, 2 jours après ñoom ñu ñëw jël seen i xar. Waaw, maire bi moom ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax, fi ñu teg seen tànk baax na, mais ñu gën a dolli, ñu gën a dolli, parce que fii nii yëpp di ko dara Tongoor ba fii benn robinet ndox moo fi am. Balaa ngay am ndox da ngay sonn, da ngay xëy suba teel rang balaa ngay am ndox moo sange say xar, yow sax sa bopp balaa ngay am ndox moo naan da ngay sonn. Kon donc benn robinet bi moom wax dëgg Yàlla beneen yoonee bu ñu mënee defal ñaar ba ñett dinañ jël. Waaw, mais daal moom ñu ngi siy jàpp nag, mais ñu gën a dolli seen loxo daal, waaw, jaajëf.